Malika li tax ma tudd leen nag, samay dëkkandoo lañ, su may rakk lañ. Général buy bi mu bëri Mbaye Tine, ñëpp dégg nañ li ma doon wax. Ma ne suma ñaari rakk yi bëri, Mbaye Tine laa yéene ndam, mais du wax général lu ñaaw ci caméra yi. Yàlla na ko Mbaye Tine daan far, Yàlla mu daan Mbaye Tine, foofu lu mu demee noonu. Mais mu teewul mu rafet, ndax kàllaama ba ma génne moo tax mu rafet. Mais su ma daloon dara général am na fulla, damay bàyyi. Beneen bi, Diop Dio salle bi lay entraîné bii. Diop Dio su ma duggee salle bi dootul entraîné, day rus may entraîné muy entraîné. Loolu cër mënu koo weesu. Ma am soutien ci combat bi, moom am soutien ci moom. Général Malika bu wér nag, di leen ñaanal jàmm, toog fee.
Ci ban façon soutien, ci ban façon?
Loolu code lañ ciy def après combat bi, naa ko leeral.
Contact wala
Code, code, code.
Contact.
Code, code, code.
Ah.
Code. Code.
Code ci code.
Beneen
question.
Waaw, guy gi, ma lay nuyu di la ziar. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, dañ dégg Ada Fass mu wax signature bi, li mu wax dégg nga ko. Mu ne moo mën, moo ëpp doole te mooy daan. Yow ñu wax, ñu dégg sa kàddu aussi, nga ne ko yow waxal lépp, boo ñëwee ma doole si put. Léegi géej waa ñu ngi lay déglu di la xaar bis bi nga xamante ne am nga ko la 30 diggante ak Ada Fass, bar bi sifflé, lan mooy xew?
Waaw, yàgg ma moo ëpp doole, moom la yaakaar, moo jël ñetti avance, moo xam ne tax mu jël ko, moo ëpp fit, moo xam lu moo tax lu xam lu tax mu wax ko, moo ëpp mbooloo. Gis nañ ko, macha Allah, pour leen Yàlla na yomb, loolu duñ ko weddi. Parce que ñun moom Ada Fass bëri ñun ci la am kër, ci la am oto. Bi ko Ada Fass jox oto, dama cee kontaan. Combat guy gi ci la Ada Fass am oto, combat guy gi ci la Ada Fass am kër, loolu suma fierté la. Bu dee jullit laa man, loolu laa ko yéene, Yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima ba fi ñu dégg moroom ñu dégg ko fa. Waaye du ci combat bii, na jàpp li mu jàpp ba dimanche incha Allah, man ma jàpp li ma jàpp. En tout cas wax ji yépp ñu doon wax di naxante jeex na, mi ngi ci coin, man sama coin. Nice, guy gi sourire la ñuy gis, guy gi bu firi happy, amul guy gi bu toog di ñëkk ñëkkal nangam. Maa ngi dégg sax am ñuy commentaire naan dégg naa keroog da doon bëgg xaw ma lan moo tax muy jooy. La ma doon tax may jooy ak lamb, ça n'a rien à voir. La tax may jooy ak lamb, kenn ku ne xam ne man su ma duggee ci kër waa Sarr, boo xoolee sama kanam, y a beaucoup de changements rapidement da koy gis, ndax fiñ ma tege yow xam nga ci dara. Nit koo xam ni biñ lay jàpp, jàppe wuñ la nit, ñu teg la nit, jëndal la kër, wutal la oto, takkal la bee bi, macha Allah, ci dàq ci soxna mbëri, ngay tukki dem di ñëw bañ mën laa teg nit. Kooku bay wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Ñu jël doom tuddee la, sooy wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Yaa ça n'a rien à voir ak lamb. Guy gi bi du guy gi biy jooy, guy gi buy siggi xool nit ñi rapidement, mais amee pour dimanche incha Allah ñoo xam ne guy gi bu pire ñëw na. Mu leer, damay leeral ñu doon dagg vidéo yi di wax naan dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen na too wax, dañuy toog ratatata, amuñu leneen lu dul wax. Man su ma namee yërëmtalu, Yàlla nañ ma suul yóbbu ma canaba. Mais ku jël Ama Baldé ki nga xam ne une minute bi boo ko tëralee mbër nga, nga jël ko tracé ko, bëreloo ko ba waa public bi jàpp benn ko naan jug leen, jël Ama Neex yëkkati ko trois fois ci stade bi, jël Nees, jël Basoka, jël Siteu bi mu la attaqué gauche bi nga ñëw def devant arrière dëgg l'équipe ñëw sës ko, nga jël Nees nga xam ne dañ keroog bàyyi yow, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi ñu ko jëlee dañ ni Nees daa yaa ñëw doon ñaanal dañoo tiit, nga tëj ko ak loxo bu métti, def naa loxo bu neew yi. Kon bu ma jëlee Ada Fass mi nga xam ni bépp gi la waroon bëreel, lamba waxul dëgg rek, su ma tiitee man kon war nañoo xool ban nit la. Wax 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 day rafet. Nit bu fekkee ni sax yow li muy wax yow amoo dégg-dégg bu baax, xalaatal fi mu jaar. Ku xamul may kan, man xam naa may kan, te bu dimanche dinaa xam ne man dinañ xam ni man may kan, incha Allah.
Guy gi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Sa combat ak Ada Fass, dañoo gis ni guy gi daan
Mature bien, dañoo mature, dañoo mature. Eumeu Sène barki démb, au passage ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla rafetal carrière mu filmé ko jàmm. Bi muy wax barki démb, bi muy wax ci benn coow bu ndaw bi ñu ko laajee lu wax, wax dëgg Yàlla du ma ci tontu parce que bëgguma di wax erreur. Ñun foofu lañ toll. Man bi may toll niveau bi Ada Fass toll, dama géré, wax naa ko keroog, mais da ko dagg moo tax ma dagg bu ko yéen ma ko géré bi mooy damaa jàpp samay mag teg leen lu mel ni man bi may bëri bi may jóg signature ak Zos yëpp ma koy indiwaat, amul ku ma ci teg lu yomb. Ada Fass xaj xajaat bi teguma ko, ñooñu daaw ñu tontu, may wax, moom mooy wax, man du ma tontu, noonu rek la.
Mais sa loolu bi, est-ce que le fait que missile bi la sànni ne la li lay daan mi ngi Géejawaay, loolu tax nga gën a lëlu? Parce que guy gi wax loo xam te ni.
Loolu fu mu àgg maag fa yóbbu. Géejawaay ñëpp jàmm lañ ma yéene.
Mais loolu bi lan la?
Fu ma yëpp jàmm lañ ma yéene. Loolu erreur de communication loolu ñuy naxante rek. Ada li ma doon wax noonu, xam naa lu ko pire fuuf ci moom lu hors de làmb te waxuma ko. Su ma ko waxoon mun naa dox ci maayam, dëgg lay doon, mais dama ko teg à côté. Su ma rakk la, carrière am dama ko gàttal, dama koy rafetal parce que bëgguma mu gàkkee ci man. Ku muy àndal ki muy wax Mamar, dama def sama émission bi ñu doon def bi ma yor taxi bi, ma pare gis appel am, xam nga mënoo man la Mamar bu Ada Fass. Man ko gannaaw appel yi ma jot yëpp, bii ma ci bii laa ci gën a kontaan. Mënu ma sa émission bi rafet na, merci my boy, yal na Yàlla defal jàmm, barke alxuraan. Kon nga xam ne ñun duñ ay noonu. Kon du yoon tey may wax ci Ada Fass tey loo xam ne nii naan ko dama lay jaxase ak waa Fass, wala may wax loo xam ne du ma ko def. Waa Fass am naa fay supporter. Ni may toogee sama koñ dégg boo yi naan ma Ada Fass, noonu la Ada Fass di toogee Fass ñu naan guy gi rek lañ gëm. Loolu force la, mënul ñàkk. Yonente bi bi mu wàccee, bi mu ñëwee Màkk, daal ni xul wala xam dañ ko ne xanaa yonente bi yow da ngay xaru te mooy.